Yow mi.
Serigne
Dama bëgg jigéen ñëpp am jëkkër te célibataire yi ngay wër.
Mbacké, député Assemblée nationale, waaye nag di daal kilifa foofu li ca Touba ci wàllum Pastef, yëkkati nay kàddu ci gis-gisu El Malick ak doxinam bu wuuteeg lenn ci gis-gisu gaa yi. Ñu déglu ko dellu si waat.
90% ci ñuy génn di attaque El Malick, billahi dallu El Malick leen gën. El Malick leen gën a jub, gën leen a ragal Yàlla, gën leen a baax, gën leen a dëggu. Waaw, ndax tey ji li wër-wër mooy El Malick man xam naa ko. Xam naa ay frère am. Benn nit bu ci nekk Sénégal wala ku ci préféré am nationalité Sénégal ku dul moom ci famille amul. Ñu ci des ñëpp ay nationalité américain la ñu am. Te amoon na occasion bi am nationalité américain, mais bëgg réew moo ko jaral mu sacrifié am nationalité Sénégal, am ko menn moom rek des Sénégal.
Waaw.
Te menn moom mooy rare personne boo xam ne ci Pastef mën naa yendoog Ousmane Sonko wax ko dëgg, yendoog Diomaye wax ko dëgg. Kenn feesul bëtam ci parti. Xam man nag Fall lu leen la ma nit mën a wax ne ba mu si topp ci ginnaaw nit ci parti bi.
Déedéet.
Kenn ëpp ma ci légitimité ci ñoom. Kon ku may waxal rek wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa.
Waaw.
Mais parti Pastef ba Pastef dak ku ci gën El Malick amu ci.
Macha Allah.
Waaw, lii maa ko wax tam mën naa ci seer ndax jege naa ko. Jege ma ko woon bu njëkk, mais léegi ñoo nekkoon assemblée. Te moom xam na ne du lu mooy jox moo tax, ndax mënumaa jox lu mu amul. Te yaakaaruma ci moom salaamaaleykum tamit. Mais li ma xam laay seere.
Macha Allah.
Ah, bëri na ñu koy attaqué wala ñu koy jéem a def yu suufee ci suuf. Aw dal la ma leen gën laa, aw dal la ma leen gën. Te xam naa li muy wax bu baax a baax a baax a baax a baax. Assemblée nationale bu mu fa ñëwee ba léegi njub gam fa installé, dëgg gam fa installé, kenn indi wu fa. Ñun ñi heure bu weer deewaat, indemnité de logement yi ñu daan jox par piétage, billetage lañ ñu ko daan jox. Ku ci nekk léegi daf la koy wiireel ci salaire mu am traçabilité bu mat sëkk.
Macha Allah.
Marché yi nga seen mu lancé ko fa muy marché oto yëpp, bu ci nekk ARMP la ñëw ñu ne marché bi joote jox ko kenn. Ki nga ko jox sa mën naan la xamu ko.
Appel d'offre.
Appel d'offre ba ARCOP bind ko lettre félicité ko. Mu defaat pointage biir assemblée. Ku nekk ci administration booy ñëw da ngay def pointage, ñoo xam heure ban nga ñëw, heure ban nga wàcc. Député opposant, député pouvoir. C'est la première fois ma gis ñu dem assemblée nationale wàcc waay. Loolu mooy ay rupture yu mu fa installé.
Macha Allah.
Beneen bi, xam nga ñun doon na yomb loolu ñu taxaw ne assemblée nationale kenn waru leen jël oto. Man su ma ko waxoon nit ñi ay yat la ñu war a jël duma ma. Xam nga tax ñu war maa duma?
Waaw.
Pourtant man assemblée jox nañu ma oto depuis 2022.
Waaw.
Oto bii ma yor ñu naan seen jeex daa jënd oto 60 mille, oto 70 millions, assemblée ma ko jox. Ñiy wax nag ci prix bi, d'accord naa ñu discuter ci prix bi, man d'accord naa ci. Bambu laa wër tam assemblée nationale. Kii war na, kii gis na ne kat nañ jënd oto 30 millions. Kii gis na ne jënd oto 15 millions. Comme neex sax na nga ne nañ jënd oto 10 millions.
Waaw.
Mais loolu nag assemblée nationale ñooy apprécier ak président assemblée ak bureau assemblée bi. Ba xam nan lañ ko war a def. Ndax dañoo war a jënd oto yu confort teg ko ci disposition député yi, ba pare assemblée nationale moom oto bi. Bu ñu ñëwee ba mandat bi jeex, ñu ne député bi léegi oto bi kat yor nga ko 5 ans, joxe nangam ñu bàyyi la.
Mi ngi noonu Serigne Cheikh Thioro Mbacké, député ci Assemblée nationale. Assane daal kàddoom yi bi mu ko yëkkatee daal mel na ne am na ñu ci àndul ak moom ci ni mu ko waxee. Waaye nag mi ngi wax ci nit ku mu xam, wane ni daal ñi ko gën sax ci parti bi bariwul. Waaw.
Waaw, am na solo soxna bu suñu Cheikh Thioro de daa wax ci diggante mu El Malick te Yàlla tax rek mu wax lim xam. Xam ne nit ku baax la, te it nit ku fonk doomu aadama la, nit la, nit la. Cheikh Thioro il faut que mu comprendre ni El Malick ñi jëm ci kawam soxlawuñu El Malick, Sonko la ñu soxla te ñimiwuñu dem ci Sonko. Képp ko waaw, il faut que ñu xam loolu.
Ñi dem directement
Sénégal fekk xamuñu loolu rek, maanaam du ñu dem. Képp koo gis mu taxaw di critiquer El Malick Ndiaye, ah, wala mu taxaw di critiquer di dal ci kawam ne xamal ni Sonko ñoom la bëgg a critiquer, bëgg leen a teg yu metti ba ñoom Sonko sensé seen doxalin te ñimiwuñ Sonko.
Ñuy dal ci njabootam.
Waaw, xam nga tey jii gis nañu Birame Souleye Diop, doo gis ñu wax ko dara ndax gis nañu mu nekkee ne liggéey liggéey maa ministre yi nga gis ñu écarté wu nekk seen liggéey jàpp seen bopp, doo gis kenn attaqué leen.
Waaw. Waaw.
Te bu la neexoon nga attaqué Birame Souleye ne ko waaw courant bi nii suñ pétrole nangam, doo ko dégg. Doo dégg santé bi, doo dégg kenn. El Malick mi nga xamante ni gis nañ muy ànd ak Sonko ak Diomaye di reetaan te ñemewuñu Sonko ndax Sonko moom ku dal ci kawam bu soobee Yàlla si aw xeer ngay dal. Ñu léegi nañ dal si El Malick. Buñ dalee si El Malick bu nooyee ñu ruux ruuxal si Sonko ndànk-ndànk.
Waaw. Te ñaari sa ñu koy def buñ dalee ci El Malick day jël Sonko tam-tamal ca kaw.
Moo gis Waaw, daa ni Sonko moom nangam. Te Sonko saa buy wax El Malick lay jël exemple, El Malick ñu ngi si wetam. Xam nañ ni El Malick Sonko ku ko fonk la, waaye dañoo fonkante te ñemewuñu dal si kaw Sonko, ñu ne nañ dal si kaw El Malick.
Oui.
Bu ko defee bu ñu dalee si kaw El Malick bu nooyee après ñu àgg si Sonko. Bu ñu àggee si Sonko, Sonko dinañu mën a jël teg ñu def ñu ni Macky Sall daan def. Ñooñam Macky Sall ku masaan yëngal dala daan jël teg la si wetam, jël ay millions xëpp la ngay dem di tukkee ka ñëw di ànd ak say jonga ma nekk si jàmm.
Oui.
Loolu nag mënuñu koo am li feek daluñu si kaw El Malick ba jàll sa Sonko.
Ah, mënuñu ko am. Feeg jàlluñ Sonko.
Ah, mënuñu ko am feek daluñu si kaw El Malick ba jàll sa Sonko. Léegi nag Sonko séen na leen.
Seen na leen.
Waaw, suñ Cheikh Thioro mii séen leen daal di leen di signaler.
Ok.
Ginnaaw ba ma leen séenee man mii, waaw, séen naa leen.
Yow seen nga.
Moo tax nañu xam ne La fi nekkoon mëntuñoo fexe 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 ba mu ne fi. Maanaam boo ñëwee bëgg dara nga attaqué pour loola saafaraw.
Ah, loolu amatul.
Waaw, fii li la fiy may jàmm, li la fiy may alal, wala li la fi may mooy nga nekk si ak njub, di wax dëgg, tey def dëgg.
Te sincère.
Sincère si li nga nekk, ñoom danañ xam ne kii kat ku sincère la, te li muy def lu am solo la, ñu fekk si la ñoom. Ñoom ñoo lay fekk si, yow doo leen fekk, nekk si li nga war a nekk rek. Mais li fekk yaa ngi ñëw di leen attaqué pour bëgg leen a fekki, boo ñëwee doo dugg. Bunt yëpp ubbe.
El Malick Patriote 50-50 ñoo koy attaqué wala 100%?
Non, patriote 50 100% dañoo ñemee lii.
100% duñu ko def.
100% fa ñu teg Ousmane Sonko, foofa la ñu teg, waxuma la ay DG ak directeur, foofa la ñu teg képp ku bëgg Ousmane Sonko.
Oui.
Patriote 100% yi fa ñu teg Ousmane Sonko nañ teg Sa Ndiogou mi.
Waaw.
Billaahi.
Waaw.
Ndax man benn kilifa damaa woo ne ma saa dañ ko war a protéger comme ni ñu protéger Ousmane Sonko. Loolu mooy patriote 50-50.
Ndet 100.
Non, 100 100 100 100% bokk, damaa jiw. Patriote 100% foo leen fekk, fañ teg Ousmane Sonko la ñu teg ku bëgg Ousmane Sonko. Maam bu bëggee Ousmane Sonko rek, dañ lay teg foofu. Waxuma la nag tànneefu Ousmane Sonko.
Waaw, mu nekk deuxième institution boole ci.
Waaw, voilà.
Waaw.
Tànneefu Ousmane Sonko, xam Ousmane Sonko ko tànn teg ko, bëgg ko. Nga ne Ousmane Sonko li nga bëgg baaxut, li nga tànn baaxul, da ngaa juum. Mu ni directeur, nga ne ko directeur yi baaxuñu, liggéeyuñ. Mu ni ñu ni DC, ñu ni DC yi da nga leen a war a fa baaxuñu. Lu baax yow dong yaa baax.
Finalement.
Ousmane ni leen waaw, man mi baax maa gis li baax ba teg ko. Lu tax ngeen man maa gis te li ma gis ni lu baax la mënu leen koo gis? Kon yéen amu leen i bët.
Waaw, dëgg dëgg.
Ñu ne ko ñun ay patriote 50-50 lañ, gestuñu. Danañ yàgg seen patriote 50-50 yooyu. Léegi sax léegi ñu moyee ko, duutuñu doon patriote 50-50, waaye patriote yi
30.
60 40 wala 30. Ñi ngi wàcc de.
Da ngay yokk yële wàcce.
Ñi ngi wàcc, te bu ñu wàccee nag dañuy wàcce wàcce ba nekk si mbedd mi, nekk naan man damaa xeex si projet ba sonn, man ba ma say ne. Génn nga sa bu ba ma say nekk la ñuy mujjee ji. Sëñ Cheikh Thioro nag nañu xam ne ñun waa Touba, waa Bawal lañ ko tànne woon ma nga ca. Li nga gis ko naan waaw sëñ Cheikh Thioro bi mu falaw léegi mi ngi ni jënd na fi ñaari ambulance, mi ngi defar këram, mi ngi nangam nangam.
Ñaari ambulance.
Waaw. Sëñ Cheikh Thioro dem dala ngaa bu jëndal leen ab ambulance, am beneen dëkk jëndal leen ab ambulance, léeg-léeg mu wut ay lali hôpital. Yow xanaa xama benn muudu muudu la, da ngay gis benn muudu muudu. Mais day jënd ay ambulance di indi.
Jënd ambulance. Waaw, leer.
Da ngay gis benn muudu muudu day indi ay conteneur ambulance di yóbbu seen i dëkk.
Vraiment.
Ah, ñii di defar ay jàkka. Ndax Cheikh Thioro bu fekkee ni mënut a taxaw gis ki nekk ci santé bi mu ne ko may ma foofu ay lal, wala mu gis ñu yore ambulance mu ne leen damaa bëgg aide nangam, mu lijjanti, bu fekkee mënut a lijjanti dara yóbbu dëkkam. Ma xam ne kon suñu Cheikh Thioro ñoom xanaa liñ ko tànnee woon xamuñu ko.
Dëgg dëgg.
Suñu Cheikh Thioro war naa mën a yóbbu lu ëpp loolu bawal. Ay ambulance ak ay hôpital sax war na ko faa tabax.
Sëñ Cheikh Thioro bu duggul woon ensemble sax ci barkeb maamam.
Waaw.
Mën na ci am ambulance, mën na ci am i kër.
Waaw.
Barkeb maamam.
Waaye léegi ñiy caaxaan nag naan tabaski gaa ngi nii gestu na sëñ Cheikh Thioro jënd na fi lu mat ay téeméeri xar, jox na ñi nga xamante ni ñoo gaañu ci projet bi, jox na ñi nga xam ne ñoo fi wàccoon ab liggéey, jàppale na ñenn ñi, man joxuma te man projet bi kenn gënu maa xeex, doo jënd.
Moom foofu la mujjee joxuma. Ma yaakaar danaan yàq gi na ko bàyyi di liggéey ndeke joxuma. Ah non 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 Assane.
Joxuma te man kenn gënu maa xeex ci projet bi.
Ah non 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 Assane, kooku daanu na de, kooku daanu na, joxuma. Si non.
Ëmm de la ñuy wax ëmm.
Non. Daa waroon a wax kay na jublu ci liggéey bi kon.
Yaakaar bëgg séddoo réew.
waaye am ma.
Ñoom de Ñoom ñëpp dañuy sóob de, ñoo wax naan ay la fi nekkoon jóge na fi, bëgguñu mu jóge fi de, seen wàll rek. Koo fi gis muy kaas wàllam la bëgg. Koo mën a doon nag mu taxaw di laaye ak di wax ak audio, wàllam bu koy jot di noppi. Ñàkk a jot wàllam a tax muy yëngal. Te lu yëngal yëngal du jàll. Joxe hélas.
Dëggal li saa yi nag 6h55 yi da koo jekku de.